Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, dellu siwaat nañu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen, mu jëm ci naafilay weeru koor. Nu di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu bu Mbakke bi mu tuddee Qurratil Ayn. Nu toll tey ci guddig 22. Sëriñ Suhaybu bu Mbakke radiyallahu anhu dafa wax ne guddig 22 ga, ku ca julli ñaari rakkaa, bu ci ne Faatiha ak sabbi xisma ak inna anzalnaahu ak qul huwallaahu ak falaqi ak naasi. Guddig 22 ga, ku ca julli ñaari rakkaa, bu ci ne Faatiha ak sabbi xisma ak inna anzalnaahu ak qul huwallaahu ak falaqi ak naasi, lu ci ne ñetti yoon, Yàlla dana ko tabaxal ca àjjana 70 dëkk yoo xam ne bu ci ne 1000 njëndi dana ca nekk, njëndi lu ci nekk junniy ne.